Bala ngay nekk nitu Yàlla, ñu xam ban Yàlla. Xam nga ni nit ñi duñu seetlu lool. Diw nitu Yàlla la, ban Yàlla la nekk nitam? Parce que Yàlla yi bari na. Afaraayta man ittaxada ilahahu hawa. Yàlla nee na am na ñoo xam ni seen bakkan mooy seen Yàlla. Kon nag ki nekk nitu bakkanam, bu la nee nitu Yàlla la, yàllay bakkanam lay nitam. Moo tax loolu lu mat a seet ci réew mi la. Moo tax mu wax leen la Maodo waxoon leen: il faut être d'abord l'homme de la divinité avant d'être l'homme divin. Mu ni bala ngay nekk nitu Yàlla, Yàlla yëg ni pour moom nga ba noppi. Waaye bu Yàlla yëgul ni pour moom nga nag, bu ñee nitu Yàlla nga it, Yàlla xamatul. Waaw. Moo tax nag nitu Yàlla yi lan moo leen def? Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari personnage ñoo daje ci moom. Benn bi jëmmu nit la, benn bi ci des jëmmu leer la. Jëmmu nit bi ci moom ci la Yàlla génnee mbindeef yépp, waaye jëmmu leer bi ci boppam nag yonent bi dafa am ñaari jëmm yu dajaloo ci moom. Benn bi mooy jëmmu mbindeef bi nekk ci moom, mu di ko dunde ci kaw suuf. Fa mu jóge ca la Yàlla binde li des ci mbindeef yépp. Waaye ci biir jëmm jooju nag mu amaat jeneen jëmm boo xam ne jëmmu leer la, daat nuraniya la. Gis nga boobu daat ci wàllu yonent bi ñaari département la, foo xam ni benn département bi inscription bi gratuite la, beneen bi ci des nag kenn du fa inscrire noonu, fokk concours lay doon par sélection. Fi nga xam ne inscription bi gratuite la mooy al yaqutatul hamra, département booba. Gis nga ña fa bindu ñëpp génnuñu ci ñaari kuréel, sahmul maghfira ak sahmul rahma. Mooy ñi nga xam ni ëllëg ak lañu jaamu yëpp sonn ko yëpp, bu dul yërmande Yàlla ak njëggalam duñu taxe. Ak lañu daj yëpp nag laa wax, seen liggéey du leen jàllale, waaye fokk ci biir garantie yonent bi la leen di Yàlla di dugale ci biir maghfiram ak biir rahmaam. Loola moo leen di protéger ëllëg. Kooku ñooy al yaqutatul hamra. Ña fa inscrire ñëpp, inscription ba gratuite la. Waaw. Beneen département bi nag mooy concours bi par sélection, mooy ad-durratul bayda. Foofa ñaari groupe moo fa génn, mooy sahmul rida ak sahmul qurba. Sahmul rida mooy ñi ñuy tudde waliyu, sahmul qurba mooy ñi ñuy tudde yonent yi. Gis nga kooku concours la, sélection la par voie hiérarchique. Waaw. Bu ko defee nag ku xamul nag ñaari département yooyu, xam bi nga xam ni inscription bi gratuite la ak bi nga xam ni concours lay doon, test la par sélection, doo mën a xàmmee nitu Yàlla yi kenn ku ci nekk. Moo tax nag Cheikh El Hadj Omarul Fouti Am nu mu ko ëndee ca wax ba Yàlla wax ci Alquran. Ndax dafa wax ne alzahru alwaan wannaxlu sinwaan tusqa bi main waxidin wa nufaddilu bacdaha ala bacdin fi l ukl inna fi dalik la ayatin li qawmin yaqiluun. Waaw, nee na ki ñëw fekk ay plante yi bari, ay fleur a ngi ci, lu nekk a ngi ci, ndox mi leen arrosé di benn. Nga gis plante fleur yi, bii génne verte, bii génne jaune, bii génne rouge. Nga wëlbati ko ci fekk arbre de fruits bii di limon wexat, bële di orange saf suukar. Ah, benn bu ci nekk ak la mu saf, ka ko macca ko xam nag. Te Yàlla nee na benn ndox bee leen arrosé, te bii génn wex, bee génn saf suukar, bii saf xorom, bii lewet domm. Yàlla nee na ni ma ko mane ci plante laa ko mane ci nit ñi. Am na wali yu yoo xam ni seen may yëpp daa saf suukar. Waaw, ku ca ñëw nag loo ca fekk rek lu neex la. Am wali yu yoo xam ni seen may dafa saf xorom, am wali yu yoo xam ni seen may dafa lewet domm, moo tax dañu calme. Am wali yu yoo xam ni nag seen may dafa wex, moo tax ku dëkk ak ñoom nekk ci fitna. Ku nekk ak bala Yàlla defal, am ci ku Yàlla boole ñeent yépp defal ko. Bu laajee mu saf xorom, mu def xorom. Moom la sëñ Cheikh waxoon sëriñ Babacar Sy nag ni ko nazaata min kulli shay'in milhahu, mu ne lu nekk may yépp la ca safoon xorom Yàlla jox na la ko. Waaw. Neexee it mu saf suukar, ñépp xaj ci ñoom, ñépp yépp di baawaan. Maaun wa a'dabu maa'in sukkarun wa dayaaxun bal xalibun wa xalwan fi lmadaqaati, ci sëriñ Babacar ba tey. Nee na boo bëggee mu saf suukar mooy meew, mooy lem, mooy gàttu. Nee na ku ko mos di nga ko tax xam ci, te boo ko bëggee nag mu feeñoo la ko ci noo bëggee. Booy doom mu mat ko bàyyi ñëw feeñu la ci, booy jarbaat mu mat nijaay ñëw feeñu la ci, booy taalibe mu mat la sëriñ ñëw feeñu la ci, booy dongo daara mu mat la sëriñi daara ñëw feeñu la ci. Abun abiyun habibun saaxibun wa axun wa sayyidun wa imamun du karamat. Waaw. Waaw, am na ca boo xam ni it dafay laaj ñu lewet domm, nga xam ni nit dana def lu ne ca àdduna pour tooñ leen sax, waaye du ñu yëngu ndax lewet gaa ñëw. Ndax fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, mooy dellu si ci moom. Te comme moo doon cheikh, te moo ko wax ni fa hayyinun layyinun xalqan wa fi xuluqin, foog moom it mu lewet domm. Waaye léeg-léeg mu wex xat, teg ngeen ci bët ba mu wexee xat, am na ca ñoo xam ne fekke wuñu ko. Waaw, fekke wuñu ko, loolu la ko Yàlla defal. Gis nga loolu jaayul ci bitigu naar, kenn du ko jënd. Da ngay am kilifa gu mat kilifa, jaar ak moom fa nga war a jaar ak moom, mu xëy sàqar ñi ko ca fa mu ko laxase woon, jël dugal ci sa biir poche, nga xam ni dootoo ko wuti feneen. Waaw, moo tax mu wax ni képp ku bëgg a nekk nitu Yàlla te du ndigal bu jóge ci Yàlla mu def la ko, nee na boo ko waxee nit ñi bay boo nit ñi xam ni ku kannasu nga.
Nee na képp ku bëgg nekk nitu Yàlla te du may gu Yàlla wàcceel ci boppam jaarale ko fa mu ko war a jaarale ba nga xëy nekk ko. Nee na boo ko waxee nit ñi ba boo xam ni nit ñi xam ni dangaa dof. Nee na képp ku bëgg nekk nitu Yàlla teg ko ci diwéy sama baay wala diwee mu jur, nee na bay boo nit ñi xam ni dangaa réer. Nee na képp ku bëgg nekk nitu Yàlla ci kaw nduróoleeg ñoom mbubb. Am na ñoo xam ne dañuy seet la Maodo daan sol ak Babacar Sy, ñuy sol mbubb yu mel ni bosam, di jéem a waxe ni bosam, di jéem a tenkam tenkam lu am na loo xam ni du pexe. Waaw, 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 waaw. Moom la ñu wax ni ndaak li ci kàkkatar daa fekk booba naaja tàngul, bu naaj tàng rek mu waaxu, mu waaxu. Waaye am na koo xam ni na mu mëne mën naa toog àdduna ba mu jeex du ca deñ. Waaye yow mi koy jéem nag te du sa mënin, am na loo xam ne bu dikkee nga feeñ, dootul ko mën mu. Waaw, waaye ñoom na ñu meloon, ku defe ni mbubb leen ko mayoon ngay sol mbubb yu mel noonu di loxal baat, du loolu, kooku du ko may. Moo tax nag mu wax moom nitu Yàlla bi ni képp ku gis mu di ko def yéefar la, parce que déguisement la. Te képp ku déguisé nag wàllu Yàlla ci kanam bëti nit ñi, yàgg yéefar yam. Ñu ne képp ku bëgg nekk nitu Yàlla it ci jéem a doya di doy doylu ci kanamu nit ñi. Ndax xam nga nitu Yàlla yi dañ daan woyof, ñëw ci biir nit ñi woyof toy yi ci ñoom, ànd ak ñoom, duñu leen diisal. Am na ñoo xam ne boobu la ñuy jéem, mais ku ko def ci jamono bii nit ñëpp ni dof la. Waaw, waaw, jamono bii da ngay am fulla. Waaw, sédd nit ñi nag sax nit yi, waaye am fulla bis bu ñu la bëggee jaawale ak leneen rek nga yemale leen. Waaye ku leen jox sa nos ñu def la ni mbaam, kenn mënu ci dara. Waaw, waaw, moo tax mu ni yii nag moo am. Kon nag laa yanfau fi hada almaqam maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Waaw, nee na alal ju bari du ko maye, doom yu bari yi ñu ñëpp di topp it taxul mu sotti. Nee na xol bu sell bu ñu waajal Yàlla ñu dëkkal ca boppam ba xëy génne ca la mu ca war a génn rek moo ko mën a may nit.